Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen chaîne bi di Nihma TV, ñoo ngi leen di nuyu, di amaan mbégte di leen dalal ci seen émission bii di Lu ci Yàlla ji wax. Tey nag suñu juróom-ñaareelu émission bii, benn élément lañ leen indil, bëgg ngeen déglu ko. Su ko defee nag ñu dal di ñëw ci laaj yi ak tontu yi ci ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala.
Alors sama papa daf maa wax bu am wax joxam te daf maa jaaxal trop. Daf ma ni xale bu jigéen bu am 18 ans, bu dee ba am 18 ans rek mën na may boppam. Maanaam waxuñu ay jigéen ju sëy ba tas ak yooyu, maanaam yow célibataire nga, yow ko jigéen ki am nga 19 ans wala 20 ans wala 21 ans wala 22 ans whatever ba 30 ans, loo mënti am ci âge mën nga dem maye sa bopp. Maanaam mën nga dem yow nga maye sa bopp yow, maanaam c'est-à-dire yow célibataire gi yow la neex yow fi mu nekk nii. Ah papa.
Waaye atte mooy atte jeeg rek.
Mooy atte jeeg.
Jànq la, waaye atteem ci lislaam atte jeeg la.
Mais papa, jeeg ci jigéen ju mësul sëy sax maye boppam.
Waaw, dañ leen ko may de, Yàlla mi may de moo leen ko may.
Alhamdulilah. Cheikh Mbacke Sakho, ñoo ngi lay nuyu, di amaan mbégte di la dalal ci émission bii di Lu ci Yàlla ji wax. Ginnaaw bu ñu bokkee déglu élément bii nga xam ne moom lañ indi ci suñu juróom-ñaareelu émission bii, laaj bi nga xam ne moo ci sampu benn laaj kese la. Jëmm ji nga xam ne moom lañ dégg muy wax, lii mu wax ne jeeg ak jànq yépp ñoo ci bokk yem, bépp jigéen bu majeur mën na maye boppam, moom la ñu bëggoon a xam ndax lu Yàlla jàngale la ci biir téereem bii di Alquran wala ay waxi boppam kese la.
Ok, asalaamaaleykum. Macha Allah, Ibrahima Touré, ñoo ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp émission bu am solo bii di Lu ci Yàlla ji wax, ngir nit ñi gën a mën a yeewu ci seen borom, gën a mën a yeewu ci seen diine borom di islaam, ngir ñu mën a yeewu ba mën a ràññate, mën a xam li wuutale islaam ak li nga xam ne moo fi saxoon ci bu yàgg ba léegi di njàngalem ahlu sunna wal jamaa. Te ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ñu bari ràññee wuñ ne lañu nekk ak njàngaleem Yàlla dara boolewu leen. Ibrahim, déglu nañ tey sa élément bi, mu doon élément boo xam ne njàngat yu bare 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 bari mën na cee juddoo. Waaye kem ni nga ko laajee, nga xam ne laaj bi laaj bu tënku la jëm ci benn mbir mi wàllu sëy ak li nga xam ne moom la ci borom bi jàngale. Xam nga Yàlla dogal na ku dem ci chaîne boobu di Nihma TV, li aju ci wàllu sëy, suñ borom dogal na def nañ ci lu mat ñetti vidéo, benn série de trois vidéos boo xam ne bu mujj bi lii kii di wax, suñ borom dogal na ñëw nañ ci, indi nañ ko fa. Xam nga jëmm ji lii mu wax nii dafay wax joo xam ne suñ ko waxee ci réew yu mel nii, lu mel ni Sénégal, wala ñu wax ko ci réew moo xam ne li Sénégal topp di njàngalem ahlu sunna wal jamaa loolu lañ topp, réaction yi nga xam ne moom la yenn nit ñi di am, réaction yi nga xam ne ñooñu moom la ñuy am, maanaam ci wax ju mel nii, dëkk yooyu it bu mu ca mënoon a doon it, xeetu wax yi su fa jibee xeetu réaction yooyu lay jur. Ndax li ko waral mooy dafa am lu ñu baaxoo dégg, am lu ñu jàppoon ne mooy diine, wala am lu ñu jàpp ne mooy diine, te loolu di aada ci ñun. Nga xam ne dañ naan suñ maam yi loolu lañ xamoon, suñu baay yi loolu lañ xamoon, ñun ñi biñ juddoo loolu lañ ñu jàngal. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci rajo yi ak ci télé yi, lu ci ëpp dañuy doon nit ñoo xam ne lañ leen jàngaloon ca ba ñuy doon ndaw, loolu lañu jàppee ne loolooy diine, fuñ toll loolu la ñuy wax. Ba nit sax su ñëwee wax lu wuuteeg loola, nit kooku la ñuy wut a joxoñ, di wax ne kii li muy wax du diine, li muy wax yëfu boppam la, nangam ak nangam ak nangam. Te fekk ne lu ci ëpp su fekkoon ne gëstul nañ seen bopp, dem xoolal seen bopp lan la Yàlla jàngaleel boppam, wala sax ñu dem gëstul seen bopp ci lu gën a yaatu, loo xam ne génn na lañu xamoon, loo xam ne génn na lañ leen jàngaloon.
Su boobaa seeni gis-gis dina gën a mën a leer, seeni xel dina gën a leer te dina gën a yaatu. Xam nga jëmm jii di wax lii, Yàlla dafa dogal ay waxam dinañ ñu koy faral di envoyé ñun ñii lu bari. Te bari waa na ay wax yoo xam ne dina koy wax, même bi ñuy wax ci wàllu mariage. Am na benn wax boo xam ne waxoon na ko ci jamonoy koor gi passé ci 2021 bi, mu juróon fi ay coow. Yàlla dogal na ci biir waxtaan yooyu ñu doon wax ci wàllu sëy, indi nañ ci waxam jooju muy wax. Nga xam ne waxoon na fi ne sëy consentement la, coow li bari, ku ne di wax. Te bari na wax yoo xam ne dina koy wax, maam nit ñi di ci polémique di wax, te fekk na la muy wax moom moo dul cité référence wax ja, waaye wax yu ci bari ci yi muy wax, soo demee ci alquran da ngay fekk mu doon lu leer lu borom bi jàngale. Soo ñëwee ci suñ société yi, rawatina fu mel ni Sénégal, nga xam ne sëy yi liñ ciy laxas dafa bari. Bokk na ci ay mbiru askan wala boog mbiru waaso, naan kii tëgg la, kii géwél la, kii jaam la, kii lawbe la, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. Alors que yooyu soo demee ci alquran doo fa fekk loola. Yàlla li mu wax rek mooy yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shuhuban wa xabaila li taarafu, mu teg ci ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ndax liñ koy faral di wax yàgg na, yàgg nañ di ko wax, te liñ ko faral di wax it bari na, mooy xaajaloo yi nga xam ne moom la nit ñi di tudd, rawatina fu mel ni Sénégal, te nekkul ne Sénégal rek la am, bari na dëkk yoo xam ne xeet yooyu am na fa, même soo demee ba Inde, comme ni ñuy tuddee intouchable yi. Maanaam mu mel ni ci biir société yi dafa am ay xaajale yoo xam ne dañ ko cay def, ñii ay lii lañ, ñii ay lii lañ, ñii ay lii lañ, ñii ay lii lañ. Mu mel ni ñenn ñi ñoo gën ñeneen ñi, te gëneel gi teguwul fenn lu dul ci seenub juddu, naan ñii ay géer lañ, ñii ay géwél lañ, ñii ay tëgg lañ, ñii ay jaam lañ. Mu nekk loo xam ne luy jur ay jafe-jafe la, ba nga xam ne ñaari way bëggante sax suñu taxawoon dem ba nga xam ne sëy rek a ci des, suñ demee ci waajur yi loolu ñoom dañ koy yàq, ndax dañ naan la diw mi du sa nawle. Te yooyu yëpp doon ay problème yoo xam ne lu nit ñi dugal ci mbir yi la, te Yàlla dogal na bokkul ci mbir yi. Te da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy wax na ñoom ñu gëm lañ, soo demee sax ci jàkk yi amaana ñoom nga fay fekk, wala boog ñoom ñoo fay jiitu, wala sax ñoom ñoo koy tabax, te fekk na ñoom xeetu gëm-gëm yooyu lañu yor. Ba noppi nag bëgg a wax na ñoom ay way gëm lañu, te fekk na ab way gëm mënul jéggi mukk fu ko borom bi yemloo. Yàlla dafa wax ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimun. Ku jéggi dëxalu Yàlla yi, mooy fi Yàlla yemale mbir yi, ku ko jéggi ku ne rek suñ borom nee na kooku tooñkat la. Te Yàlla ci boppam moo ñuy waxaat wal kaafiruuna humu zalimuun, way weddi yi ñooy way tooñ yi. Kon ab tooñkat fu mu mën a nekk ku ne rek, koo xam ne day jéggi fi ko Yàlla yemale, na xam ne moom ku weddi la. Te lu tax mu doon ku weddi mooy borom bi dafa am lu mu tëral, am fu mu ko yemale, moom mu ñëw jéggi loola. Kon su waxee ne moom dafa gëm, na xam ne naxul kenn ku dul boppam. Yàlla moom lu muy wax lu leer nàññ la. Xam ngeen mbir yi dafay mbir yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel, te jafe-jafe yi bari ci lool. Ndax ci misaal, sëy su ngeen ñëwee fii ci suñu société yi, nit ki soo bëggee takk soxna, ñu ne la faaw nga am ndigalu kilifaam, te faawu it mu ami seede. Soo demee ba yegg ca, ñu ne la di nga joxe warugar nii lenn. Warugar woowu bokkut ak can. Nga gis ne dinañ la wax ay wàllu nijaay ak ay wàllu bàjjen ak lu ne dinga ko dégg. Te jëmm ji li mu wax ci vidéo bi mu doon loo xam ne su ko nit ñi doon bàyyi xel, wala su fekkoon ne mbir yi noonu lay doxee, li mu mën a saafara bari na. Ndax soo xoolee lu mel ni njaalo, soo ñëwee léegi ci suñu société yi, loolu wax nañ ko ay yoon ci vidéo yi, soo xoolee dafa nekk lu ñu banaliser. Nit ñi dañoo dem ba banaliser njaalo, Dafay nga xam ne jàppatuñ ko muy dara. Léegi rusatuñ sax di ci wax publiquement. Ñëpp di leen gis, ñëpp di leen dégg. Te fekk na Yàlla ni mu tëralee, su fekkoon ne nit ñi ñoo ngi koy doxalee, ko doon xeet yooyu lu néew lay doon ci société yi, lu mel ni njaalo lu ciy néew lay doon. Fekkoon ne su Yàlla suñu borom ni mu jàppandilee sëy noonu la nit ñi di ko dunde, ko doon njaalo lu néew lay doon ci société yi. Ci misaal, kii yéen a ngi dégg mu ne maanaam jigéen bu majeur, kii wax nee na su amee 18 ans, xam nga majeur suñ ko waxee ci xëy na ci li ñuy wax comme loi civile lañ koy wax, bokkul comme ci misaal nga dem ci benn dëkk ñu ne ñoom li ñuy wax seen majorité ñoo ngi ko fixé à 18 ans, ñeneen ñi ñoom ñu ne seen majorité ñoo ngi ko fixé xëy na à 21 ans. Bokkut ak soo ñëwee ci alquran, parce que soo ñëwee ci alquran Yàlla li mu jàngale ci suratul nisa dafa wax ne lu mel ni wabtalul yataama xatta ida balagu nikaaxa. Loolu ba tey ku dem ci vidéo yi ñuy wax ci wàllu sëy loolu ñëw na ca, muy wax ne na ngeen nattu jirim yi ba ñuy jot a sëy. Ça veut dire que sëy dañ koy jot, jot a sëy nag dara boolewu kook ay at. Waaye xam ngeen su ngeen xoolee ni jamono demee ak fi jamono tollu, bari na ay concept yoo xam ne yu baree bari yu nit ñi di créer. Lu mel ni da ngeen faral di dégg lu baree bari ñuy wax lu ñuy wax mariage précoce. Nga xam ne par exemple mën nga gis jigéen boo xam ne day am 15 ans, 16 ans, suivant kii souvent ñuy wax naan lii dafa teel ñu koy maye wala nangam. Te waxoon naa ko ay jamono depuis 2017, may leen sëy su teewee, may leen sëy su teelee, kon xanaa kon li ñuy wax génn war naa mën a teel moom it. Ndax lii jëmm ji wax jigéen su tollee foofu mën naa maye boppam. Ku ne xam na ne fi jamono bi toll maye sa bopp, xanaa ñu ne maye sa bopp ci diine lañ defut, waaye maye sa bopp moom lu am la. Te fii jamono bi toll, moo xam fii ci réew mi wala ci barab yu baree bari ci àdduna bi, ku ne xam na fi jamono bi toll. Rawatina surtout suñuy wax ci jeunes yi, ci ni nga xam ne noonu la ñuy dundee, dem ba banaliser lu ñuy wax wàllu sexualité, mu dem ba nga xam ne loolu nekkatul dara ci ñoom. Loolu ku ne xam na ko. Te su fekkoon ne li Yàlla jàngale moom la ñuy jëfandikoo, konoon am na ci loo xam ne yenn jàmbat yi nekk ci société bi dootu fi mën a nekk. Ndax Yàlla suñ demee ci alquran, wax nañ ko ci vidéo yi ñu def, sëy dañuy wax ne Yàlla ñaari mbir képp la ci waral, ñaari mbir képp la ci waral. Ñaari mbir yooyu lan la? Bi ci jiitu, loolu waxtaan ba jiboo la ci diggante maam ñaari way bëggante, mooy comme li jëmm ji doon wax ci jamono bële ñu koy wax consentement. Beneen bi ci topp mooy warugar. Benn aaya képp laa ciy faral di wax, mu doon lu jàppandi wala boog ñaari aaya yoo xam ne mën na tax nit ki comprendre li aju ci wàllu sëy yépp. Damay wax ne su ngeen demee ci alquran te bëgg a xam li aju ci wàllu sëy, da ngeen dem xool li Yàlla di wax ci fase. Su boobaa dina leen leeralal li aju ci sëy. May leen su ngeen demee ci alquran ngeen xool suuratu Baqara, mooy suuratul Baqara aaya 236 ak aaya 237. Yàlla dafa wax ne laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna faridatan wa mattihuhunna ala almuusihi xadruhu wa ala almuqtiri xadruhu mataan bil maarufi xaqan ala almuxsinin. Mu teg ci ne wa in tallaqtumuhunna min xabli an tamassuhunna wa xad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an yacfuuna aw yacfuwa alladi biyadihi xuqdatu nikah wa an taafu aqrabu littaqwa wala tansawu lfadla baynakum inna Allaha bima taamaluna basir. Yàlla dafa wax ci aaya bu njëkk bi, nga xam ne aaya bu njëkk bi rek daanaka dafa leeral lépp. Yàlla dafa wax ne du aay ci yéen su ngeen fasee jigéen joo xam ne Laala su ngeen fasee jigéen yoo xam ne laala gu leen leen, laa junaaha alaykum in talaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna, mu teg ci aw tafridu lahunna faridatan, wala boog waralagu leen ci ñoom warugar. Mu ne du aaya ci yéen su ngeen fasee jigéen yoo xam ne laalagu leen leen wala waralagu leen ci ñoom warugar. Damay faral di wax ne alquran nañ ko bàyyi xel, settantal ko, settantal aaya bi. Léegi sëy boo xam ne waralaguñ warugar ñu cay tudd fase. Sëy boo xam ne waralaguñ warugar ñu cay tudd fase. May leen sëy boobu dëgg-dëgg lan moo fa ne? Sëy boo xam ne ku góor ki la mu war a joxe joxeegu ko parce que waralaguñ ko, fixé guñ ko, ñu cay tudd fase. May leen sëy boobu lu fa newoon? Sëy boobu dara newu fa lu dul kàddu, mooy wax ba jiboo. Nga xam ne fase dina am te warugar waralaguñ ko. Su fase di am te warugar waralaguñ ko, lu fa nekkoon lan la? Weesuwul lenn lu dul kàddu. Yàlla wax na laa junaaha alaykum in talaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Sëy boo xam ne jigéen ñi, maanaam sëy boo xam ne consommé, sëy boo xam ne consommé guñ ko wala warala guñ warugar. Waaye léegi nag sëy boo xam ne consommé guñ ko mënees na tudd fase, loolu nit ñi xam nañ ko. Waaye sëy boo xam ne warala guñ warugar ñu cee tudd fase, sëy boobu lan moo ca nekkoon? Lan moo doon sëy bi ci boppam ci waxtu woowu? Sëgam warala guñ warugar, lan moo doon sëy bi? Loolu weesuwul kàddu, weesuwul kàddu. May nag sëy ñaar yii la ci Yàlla jàngale ci alxuraan ba alxuraan mat. Ginnaaw bi waxtaan ba juboo amee, mooy li nga xam ne moom la Yàlla di wax fii. Sëy boo xam ne waralaguñ warugar, lu fa ne? Wax ba déggoo moo fa ne. Kon wax ba déggoo bi mu weesoo, leneen li war ci sëy lenn képp la, muy warugar, mooy la ngay joxe. Bokk te nga li nit ñi di wax naan da ngay joxe warugar, joxe can. Yàlla ñaari xaajale yooyu indiwu ko, benn mbir képp la, mooy sëy bi lii moo ci war, nga jël la ca war joxe ko. Sëy boobu moom loolu rek a ca war, loolu la ca Yàlla waral. Waaye comme niñ koy defee fii ci réew mi, da ngay joxe warugar ba noppi joxe can, loolu du njàngaleem Yàlla. Yàlla moom warugar képp la wax. Su ngeen ko suñ ko waralee, nit ki la mu war a jël joxe ko, mu jël ko joxe ko. Te sëy bi Yàlla di wax ci aaya 236 waralaguñ warugar te mu ngi cee tudd fase. Kon lu fa nekkoon lan la? Kon nga gis ne sëy alxuraan ba alxuraan daj, ñaari mbir yi rek la ci Yàlla jàngale. Te moo ne su ngeen ñëwee fii di ngeen dégg ñuy wax ne ndigalul kilifa. Loolu ba tey ku dem ci vidéo bi ñu doon wax ci wàllu mariage wax nañ ci. May leen loolu du alxuraan, du diine Yàlla. Parce que su ngeen xoolee bari na jafe-jafe yi am ci sëy yi, kem niñ ko waxee sànq ci ginnaaw, kilifa yooyu ñuy wax ñoo ko cay dugal. Yenn saa yi ngeen gis sax ay raison yoo xam ne lu jéggi dayo la. Ñaari ñoo xam ne dañoo bëggante dem ci waajur yi wax leen ko, ngeen gis kenn ki yaayam naan ki yaayam defuma moom nenn nangam nangam, xeet yooyu ba tax léegi yéen seenub sëy mu nga xam ne ci loolu la koy yàqee, du bëgg sëy ba am ndax loola. Te jafe-jafe boobu moom moo ko am ak waajuru kooka, waaye yéen ñaar amuleen jafe-jafe boobu seen diggante. Ak yeneen ak yeneen i mbir yoo xam ne lu mel ni mbiru waaso, kii du sa askan, kii du sa nawle, nangam nangam, maanaam yow ci yax bu dijj nga bokk, moom bokkut foofa. Xeet yooyu yëpp ngeen gis na ñun suñuy société ay mbir la yoo xam ne dañ koy jàngale, ay mbir la yoo xam ne dañ koy wax, alors que nekkul njàngaleem Yàlla. Mu doon mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la.
Leneen li ci topp mooy ba tey dañ leen di wax, xam nga suñu waxee ne ci misaal sëy ndigalul kilifa ci la bokk. May leen dem leen ci alquran, ci benn aaya ngeen di fekk Yàlla di wax ci wàllu kilifteef ci wàllu sëy, muy suuratu nisaa yi di suurat 4 aaya 25. Mooy aaya boobu tàmbalee wa man lam yastati minkum tawlan. Ci biir aaya boobu ci ngeen di fekk Yàlla di wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna, na ngeen leen takk ci ndigalu seeni ñoñ. May leen ci benn aaya boobu la loolu am, te loolu Yàlla ba muy wax waxul jigéen ñi nga xam ne ñoo moom seen bopp ay gor lañ, waaye jigéen ñi nga xam ne ay jaam lañ lay wax. May leen na ngeen leen takk ci ndigalu seeni ñoñ. Loolu jigéen boo xam ne ci seen jamono ba yooyu di am mooy jigéen boo xam ne esclave la woon, moom la Yàlla jàngale woon loolu ci moom. Soo ko bëggee takk danga koy takk ci ndigalu ay ñoñam. Waaye jigéen boo xam ne gor la, kenn moomu ko, du jaamu kenn ku dut Yàlla. Jigéen boobu moom Yàlla waxu ko, Yàlla waxul fenn ne suñ koy takk nañ ko takk ci ndigalu kilifaam. Loolu amul ci alquran it ba alquran daj. Wax dëgg Yàlla, kem li ñuy faral di wax jamono bu ne, ñun lépp loo xam ne wax nañ ko ci mbir yi dañuy indi preuve teg ko, mooy dañuy indi aayab Yàlla bu leer nañ ñi teg ko. Te li may wax it nag, wax nañ ko ci vidéo yi ñu wax ci wàllu mariage, liñ ci wax ni ba keroog àdduna tukki kenn du fi génnee benn aaya bu ciy weddi, boo xam da ciy weddi virgule amul. Ndax dëgg du ñaar, du ñett, du ñeent, dëgg benn la te dëgguk Yàlla kese la. Léegi nag ki nga xam ne moom la ñuy takk, moom su ko soobee mën naa délégué kàddoom, wala boog jigéen ji nga xam ne moom dañ koy takk ci ndigalu kilifaam, muy ki nga xam ne jaam la. Soo leen demee ci aaya 237 bi, Yàlla di wax ne wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'fuuna aw ya'fuwa alladi biyadihi uqdatu nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansawul fadla baynakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Yàlla di wax ne su ngeen fasee jigéen ñi lu jiitu ngeen leeni laal, noonu la ko waxee nag, min qabli an tamassuhunna, maam lu jiitu ngeen leeni laal mooy lu jiitu ngeen di consommer mariage bi, te fekk boobu ngeen waral warugar. Soo xoolee ci aaya bu njëkk bi, te fekk waralaguñ warugar la wax. Fii nag muy wax te fekk ngeen waral warugar. Mu ne su boobaa, comme ci misaal, ku góor ki sooy fase jigéen te consommé goo mariage bi, te fekk na boobu waral nañ warugar, ça veut dire que li nga war a joxe fixé nañ ko ba pare. Mu ne su boobaa ku góor ki wala ñu góor ñi nañu joxe xaajub lañu waral, xaajub li nga xam ne moom lañ fixé nañ ko joxe. Lu dul ne jigéen ñi baale, nga xam ne ku jigéen ki ci boppam kàddu boppam la, lu dul ne moom dafa baale, lu dul ne moom dafa baale, wala ña nga xam ne fasuk sëy bi dafa nekk ci seen loxo ñu baale. Nga xam ne ku jigéen ki nga xam ne góor la, su ko neexee mu délégué kàddoom ne léegi man boole naa la ak samay waajur, lu ñu wax loolu laa wax. Wala ci misaal jigéen bi nga xam ne moom jaam la, nga xam ne moom amul kàddoom, ña nga xam ne ñooy ay ñoñom ñoo moom kàddoom, ñoom ñu baal la. Nga xam ne jigéen ji nga xam ne dafa délégué kàddoom, ka mu délégué kàddoom mu baal la, nga waroon joxe xaaj, mu ne la amul benn jafe-jafe, loolu baal nañ la ko. Wala jigéen ja moom ca boppam moom mu baal la ko, ndax Yàlla loolu wax, illa an yaafuuna aw yaafuwa alladi bi yadihi xuqdatu nikah. Lu dul na jigéen ja, lu dul na jigéen ña dañ laa baal, lu dul na jigéen ña baale, wala ka nga xam ne fasuk sëy ba dafa nekk ci loxoom baale. Soo xoolee nag ki nga xam ne fasuk sëy day nekk ci loxoom, nga xam ne loo xam ne charte la, loolu moom jigéen bi nga xam ne jaam la ci la loolu am, nga xam ne moom soo koy takk da nga koy takk ci ndigalu ay ñoñam, nga xam ne ay ñoñam su boobaa kàddug sëy booba ñoom ñoo ko yor. Waaye ki nga xam ne moom gor la, Loolu du charte moom ci sëyam ne su waree sëy faawu dafa war a am ndigalu kilifa. Loolu moom Yàlla dogal na wérul ci alxuraan te kenn mënu koo saxalit nag, wax dëgg Yàlla. Amul benn aaya buy jàngale lu mel noonu, amul. Am na ñuy wax wala tankihul mushrikaati hatta yu'minna, te loolu ba tey it ku dem ci vidéo bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu sëy da nga ca fekk li nga xam ne moom lañ ca wax, mu doon lu leer loo xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam ci alxuraan. Mu doon lu leer loo xam ne luy moom la Yàlla jàngaleel boppam ci alxuraan. Leneen li nga xam ne moo ci topp mooy li ñuy wax seede, mooy sëy faaw mu am seede. Seede ci fasuk sëy loolu ba tey du njàngaleem Yàlla te kenn du indi aaya bu ko Yàlla jàngalee. Loolu nag wax bu leer la. Fasuk sëy Yàlla chartal lu ci li ñuy wax seede amu ca te kenn mënu koo génne nag, amul ci alxuraan ba alxuraan jeex. Seede mu ngi amee ci fase. Li mu wax na fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin fa ashhidu zaway adlin minkum wa aqimu shahadata lillahi dhalikum yu'adhu bihi man kaana minkum yuminu billahi wal yawmil axir. Loolu foofu la Yàlla jàngale loola, te loolu mu ngi nekk ci sootu talaaq. Waaye li ñuy waxit seede, Yàlla ci fase képp la ko jàngale, waaye jàngalewu ko ci fasuk sëy. Nga gis ne Yàlla njàngaleem ci boppam moo compliqué wut, njàngaleem ci boppam moo jafewul. Kon jëmm ji li mu wax, ku dem ci alxuraan danga fay fekk lu koy saxal. Ku dem ci alxuraan danga fay fekk lu koy saxal. Moom nag ay waxam yenn saay lu tax coow yi di ci bari mooy moom suy faral di wax du indi référence la muy wax. Waaye koo xam ne Yàlla dogal na ngay bàyyi xel alxuraan, soo déggee waxam ci xeetu wax yooyu muy faral di wax yenn saa yi ci xeet yi, soo ko déggee da ngay xam lii fan la ko teg. Waaye ñi nga xam ne ñoom ca téere yañ jàngoo nag ay Laxdari, Risaala yooyu la ñuy wax, ñoom ñooy génne di coow aka nangam nangam, kii li mu wax nangam nangam, alors que kii li muy wax soo delloo ci alxuraan, wala boog lu bari ci li muy wax soo delloo ci alxuraan, da nga fay fekk lu koy saxal mu doon lu leer. Te lii nii mu wax fii lu koy saxal ci alxuraan la ne. Lii nga xam ne moom la nit ñi baaxoo def moo amul benn delluwaay ci téereb Yàlla. Waaye kii moom li muy wax daa am delluwaay yu leer naññ ci téereb Yàlla, loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la. Aaya yi ñu wax misaal la ci, kenn ku ci ne mën nga dem vérifier sa bopp, gisal ko sa bopp. Te ñoom la ñuy def mooy loolu ñuy waral lu mel ndigalul waajur ci jigéen joo xam ne gor la, kenn mënu koo saxal, amul benn aaya bu koy jàngale. Seede ci sëy amul kenn ku ko mën a saxal, amul benn aaya boo xam ne da koy jàngale mu doon lu leer. Kon ni ñuy fasee sëy yi fii, ay dem jàng ay même ay lu mel ni jàng fatiha ak joxe guróog wala séddale ay tàngal ak yooyu yëpp ñuy def, loolu aada la, dara boolewu ko diine. Doonu diine loolu amu ca. Formule maam takkub sëy amul formule, waxtaan ba jiboo ak warugar loolu moo ci am. Formule bii la ñuy takkee sëy, ñu ngi lay maam ñu ngi lay ñaan ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, loolu yëfu nit ñi la, du njàngaleem Yàlla. Formule yooyu amul ci alxuraan, Yàlla jàngalewu ko, diglewu ko, loolu yëfu nit ñi la. Yooyu maam fasuk sëy amul formule. Kii li muy wax lim mën a saafara dafa bari, ndax nit ñi lii su leen leeroon daanaka koo gis am na ku mu bëgg. Ko doon su boobaa yu baree baree bari dana fi arrêté, lu mel ni ay njaaloog ay viol ak yu baree baree bari mën na jeex ci société bi. Te li man li ma te man fi ma ci ma te man gis-gis ma ci am mooy dina tax ba nit ñi tal leneen. Soo xoolee par exemple dëkk yu mel ni ñun suñ dëkk yi, nga xam ne nit ñi daanaka yooyu moo leen intéressé, ay affaire yu fait divers, affaire yi nga xam ne ci wàllu ay affaire sexualité la jëm. Soo xoolee même vidéo boo xam ne sax dañ ciy def ay allusion, soo xoolee léegi presque ñi comme lu mel ne xeetu animateurs yi wala nangam, seen émission yi ay allusion sexuelle lañ ciy def, day tax ba ñu bari dañuy dem di ko seetaani, dem ba yenn mbir yi def ko mit mu rëy ci ñoom, loolu gën leen a intéressé lépp. Alors que lekk, naan, nelaw, sëy, ñun ak mala yi ñoo ci yem. Lekk, naan, nelaw, sëy, loolu ñun ak mala yi ñoo ci yem. Besoin naturel la, moo tax Yàlla jafeelu ko. Besoin naturel la, Yàlla jafeelu ko.
Yàlla nag li muy jàngale ci wàllu sëy organisation la pour ñu xam, pour lenn lu ci ne ñu mën a xam li ñuy wax filiation bi. Diw mii diwa ko jur, diw mii diwa ko jur, mu doon lu leer. Nga xam ne su boobaa kiy jug dem naan da ngay takk ab soxna ci ni ko Yàlla jàngale, da ngay assumer say responsabilités. Su sa doom juddoo nga nangu de sa doom la, parce que lu mën a xew yaa takkoon ndaw si, mu doon lu leer. Te su boobaa nit ñi dinañ mën a avancer, fexe ba seen xel yi jëmale ko ci lu leen ëppal njëriñ, jëmale ko ci loo xam ne day jëriñ humanité, jëmale ko ci loo xam ne da leen di jëriñ fii, jëriñ leen fañ jëm. Te yitte yi dëgg-dëgg foofu la waroon a jëm. Waaye soo xoolee dafa am xeetu sujet yoo xam ne nit ñi dañ ciy nekk di ci attardé wu te jëmalewu leen fenn, te fekk ne Yàlla réglé na ko bu yàgg. Jafe-jafe bi kay mooy seytaane mooy ñëw jaar ci ay nit ñu leen di tuddee ay boromi xam-xam, di leen tuddee ay kilifa, ñuy jël seeni xalaat ak seeni gis-gis maanaam di ko dugal ci mbir yi. Loolu ñu bind ko ci ay téere bu yàgg, nit ñi dem ba jàpp ne looluy diine, topp ci loolu di dox, alors que loolu ça n'a rien à voir ak njàngalem Yàlla mi nga xam ne moom diineem di islam. Te loolu Yàlla jàngale na ko. Ku dem ci suratu Lan'am aya 112, Yàlla wax na loolu: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawli xururan walaw shaa rabbuka ma faaluuhu fa zarhum wa ma yaftaruun. Waaye loolu ci seytaane di dugal di ko jaale ci ay nit ak i jinne, loolu it Yàlla dafa am lu mu ca namm. Mooy li mu wax ne way tasgee ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axirati wa li yardawhu wa li yaqtarifu maa hum muqtarifuun, mu nekk sootu An'am ay 113. Mu doon ay mbir yoo xam ne mbir yu leer naññ la. Kon lii la Yàlla waxal boppam, Yàlla lii la jàngaleel boppam. Képp koo xam ne da ngay topp leneen lu wuuteeg lii Yàlla jàngale, na la leer na yaa ngi bokkaale Yàlla ci ay waxam. Su sooy wax ne yow aji gëm nga, wala ñu naan la boroom xam-xam nga, wala kilifa nga, wala nangam, nit ñi xanaa ñoom ngay nax, wala ñi yeewul ci téere bi Yàlla ngay nax. Waaye ku yeewu ci téere bi Yàlla doo ko nax. Yàlla it soo yeggee ca moom da nga xam ne lépp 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 foofu la yem. Te su boobaa la war ca yow moo koy lijjanteel boppam. Kon li am solo mooy nit ñi nañu yeewu, xam àdduna bi lu tax suñu borom indi leen fi, xam li leen tax a jug, xam li tax Yàlla bind leen, ñu jël seeni tànk teg ko fi ñu ko war a teg. Muy lan? Teg ko ci kàddu Yàlla, yem fi leen Yàlla yemloo, bañ a jàppee wéeruwaay benn wax bu dul waxu Yàlla, bañ a jàppee wéeruwaay benn téere bu dul téere bi Yàlla, kem ni nga xam ne suñu borom noonu la ko diglee te jàngalee ko ci alxuraan. Ku dem ci sootu Araf muy suurat 7, ñetti aaya yu njëkk yi Yàlla lan la ca wax? Alif lam mim saad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Lu ci Yàlla teg: ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tazakkaruun. Aay boobu lu mu ci wax mooy topp leen lu ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, waaye bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Topp leen li Yàlla wàccee ci yéen mu jugee ci seen borom, waaye bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Te li Yàlla wàccee suñ borom moom la wax ci kaw, muy li wax alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka, ab téere la wàccee ci yonent bi, yonent bi jottali ñu ko. Loolu yonent bi jottali ñu, loolu mooy li nga xam ne moom la wàccee ci ñun mu tukkee ca moom. Te suñ borom loolu la ñu toppaloo ba nopp mu ne bu ñu topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Te wax na ne loolu di téere boobu ci la dëgg di bàyyi ko, la ca nekk rek mooy dëgg. Yàllaa ko waxal boppam de: walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirum basir. Ku dem ci surat 35 mi surat Fatir aya 31 yaa ko fay fekk. Mu wax yonent bi ne ko li nga xam ne moom lañ wax yi mu jëm ci yow te tukkee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day ñëw di dëggal li nga xam ne mooy li la jiitu. Yàlla nag ci ay liggéeykatam ku dañ kumpala te kuy gis la. Te Yàlla ci boppam moo waxaat ba tey ci suuratu Yunus muy surat 10 aya 32, moom moo wax ne fa zalikum allahu rabbukumul xaq Fa maada baada alxaq illa dalal fa anna tusrafuun. Yàlla ci boppam mooy ñu laaj ne leen fa maada baada alxaq illa dalal, ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul réer? Kon dëgg gi moom leer na nañu, mooy waxu Yàlla di téeréb Yàlla. Lu nekk ci ginnaaw téeréb Yàlla nag ab réer la. Ak réer nag képp ku koy topp ba jàpp ne yaa gindeeku li Yàlla wax fee rek, wa man yaxshu an zikri rahmani nuxayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarinun wa innahum la yasudduunahum an sabili wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Te loolu moo fi nekk. Da ngay gis ni yoo xam ne dañuy réer ba noppi jàpp ne ñoom dañoo gindeeku, ba képp ku gis sax mu tënku ci waxu Yàlla ñu naan kii dafa réer, te fekk ne Yàlla ci boppam moo xam ne ginnaaw dëgg dara nekku ca lu dul ak réer, te dëgg Yàlla moo ñu xamal ne mooy li nekk ci téere bi. Kon loolu mu doon lu leer. Macha Allah Ibrahim, ñoo ngi lay nuyu bu baax, te it di la sant bu baax, di rafetlu bu baax liggéey bi.
Alhamdulilah, macha Allah. Cheikh Mbacke Sakho, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yi, leer na te it matale na. Lii nag day dolli firndeel rek ne diine ji ni ko Yàlla jàngalee, buñ ci yemoon rek dañuy noppalu ñun ñëpp. Waaye nag biñ fi bàyyee waxi Yàlla topp yeneen i wax yoo xam ne kenn xamul fu mu jóge, ci la jafe-jafe yi dal di bari ci ñun, rawatina li jëm ci wàllu sëy. Li ci nekk ci ay jafe-jafe, ay gàllankoor ak i tolof-tolof ci diine gaa yi, kenn mënula ko expliquer. Waaye bu dee ci diine Yàlla moom, lu leer la, lu noppale la, te it lu jàppandi la. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen émission lu ci Yàlla ji wax. Lii lañ leen indi leen tey, li leen jaajëfal, di leen wax asalaamaaleykum.